Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulillahi alfardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalaatu wassalaamu ala nibraasi alhuda Abil Qasim Muhammad ibni Abdillah bi alihi wa asxaabihi ajmain. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa dhakkirna kulla ma nasina. Allahuma aftax lana abwaaba xikmatik wansur alayna xazaa'ina rahmatik yaa zal jalaali wal ikraam. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala Yàlla ni ñu defal jàmm, di jéggalu it ci retard bi ñu am, yoon yu xat yi la rek, waaye di ko jéggalu ñëpp, ndax 11 heures la ñu waroon tàmbali ba midi, waaye am nañu retard lu tolloog 22 minutes. Ñu ngi nekkoon ci semaine bee passé di waxtaan ci maratibul islam, muy lislaam yan pàcc la am, yan xaaj la am. Di leen fàttali ne ci technique bi sunu mbokk Saalihu moo ci nekk. Yàlla na ko sunu borom defal xéewal ak mboolem ñi nekk ci kër gi, ci kilifa yi ba ci ñu ci suuf. Ñu ngi doon waxtaan ci al islaam ak imaan ak ihsaan. Ñu mujje woon ci xadis boobu, benn waay ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj lan mooy lislaam. Yonent bi wax ko lan mooy lislaam, lan mooy imaan, lan mooy ihsaan. Mu ne ko laaj ko yowmal qiyaam. Yonent Yàlla Muhammad ne ko ki nga koy laaj gënu la koo xam. Lislaam boobu nag ku ci bëgg dugg, nan la ñuy duggee ci diine lislaam? Nit ki su ñëwee bëgg dugg ci diine ji, ki koy duggal ci diine ji li muy njëkk a def ak moom mooy mu tuddloo ko baatu seede yi, mooy mu tuddloo ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Waaye it du yem su tuddloo ko baatu seede yi rek, waaye da ko koy gëmloo, da koy dàqloo lépp loo xam ne gëmoon na ko laata moo dugg ci diine ji. Ndax su nekkee laata moo dugg ci diine ji daa gëmoon ne am na beneen Yàlla bu dul Yàlla, wala mu doon jaamu xërëm, loolu da koy dàqal ba mu set wicc, xamal ko ne benn borom moo am, mu di Allahu subhanahu wa taala. Kooku lañu war a jaamu, kooku mooy jëriñ, mooy lor. Soo amee ay aajo moom nga koy diis. Su ko waxee loolu ba waa ji nangu ko, ba saxal ko ci xolam, tudd baatu seede yi, mu sog ko ne demal sangu ji, jàngal ko ni ñuy sangoo, waaye it wax ko maanaa sangu. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day wax ci benn xadis ne nit ki su njàppoo wala mu sangu, su raxasee ay loxoom, mbooleem bàkkaar bu mu defoon ci ay loxoom dañ na. Su raxasee gémmiñam, mboolem bàkkaar bu mu mësoon def ci gémmiñam dañ na. Su raxasee awraam, mboolem bàkkaar bu mu defoon ci ay awraam dañ na, ànd ak ndox mi wala mujjantalu ndox mi. Waaye foofu ñu jàngal ko ne ko njàpp moomu wala sangu boobu ak tuub la. Tuub mooy summeeku, summeeku ci mbooleem loo nekkoon. Waa ji laata moo dugg ci diine ji daa nekkoon di jàppoon keneen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, daa jàppoon keneen ku dul Yàlla, daa gëmoon keneen ku dul Yàlla, daa ngoyen ci keneen ku dul Yàlla, yaakaar ne kii mën na ko jëriñ, mën na koo lor. Ki koy dugal ci diine da ko ne, da koy gëmloo ne sooy sangu, soo raxasee sa loxo, raxasu nga ci lépp lu dul Yàlla.
Jàppal sunu borom subhaanahu wa taala. Soo xobbikoo mooy soo raxasee sa jumbax ba su suuf, tuubal ci Yàlla ne su nekkee daanaa njaaloo, bàyyi naa njaaloo bés ni ki tey. Loolu mooy xobbiku. Waaye raxas sobe bi wàcce rek te yéene woo ne dootoo njaalooti, sobe bi daj na, waaye tuub ga amagul ndax summeekoo goo ci bàkkaar bi ngay def ci say cër. Kon nga ne ko raxasal sa loxo ba mu set, ndijoor loxo ak loxo càmmoñ bu nekk nga raxas ko ñetti yoon, raxas sa jumbax ba sa suuf si kanam ak si ginnaaw, sogo yéene ne maa ngi sangu set. Foofu la ñuy yéenee sangu set. Soo xobbi ko nga jàpp njàppal benn benn, cër bu nekk nga raxas ko benn yoon. Waaye cër yooyu bàkkaar yi ñu doon def, loxo bi da doon jël lu mu moomul, nga ne raxasu naa si jël lu ma moomul. Su nekkee da nga doon bind ay article di yàq deru nit, nga tuub loolu ne dootuma ko defati. Su nekkee da nga doon bind di njabar nit ñi ñuy yàqu, nga ne tuub naa sunu borom, sama loxo bii ma doon bindee di njabar ay nit, tuub naa ko, dootuma si yàqati gor, dootuma yàqati jullit, dootuma yàqati ku dul jullit. Loolu mooy tuub ba. Kon tuub nga say loxo, tuub nga sa gémmiñ bi nga gàllax ndikoo, nga yéene ne sunu borom dootuma waxati lu dul noonu, dootuma kàccati, dootuma bokkaaleeti, dootuma wax lu dul dëgg. Loolu mooy tuub bi, mboolem bàkkaaru gémmiñ dañ. Nga sarax ndiku yéene na sunu borom man kat dootuma xeeñ tooti, dootuma toppati keneen ku dul yow. Noonu ngay def ba yegg ci sa tànk, raxas sa tànku ndijoor, raxas sa tànk càmmuñ, yéene ne borom bi subhaanahu wa taala dootuma demati foo xam ne loo bëggul amu fa. Fa may dem daal loo sopp rek moo fay nekk, waaye dootuma demati foo xam ne gërëmoo ko. Kon waa ji sangu génn. Kon tudd na baatu seede mooy jiitu. Su noppee mu sangu, su sangoo ba pare mu watu. Su watoo nag jàngagul alquran, bindal ko fatiha, bindal ko fatiha ci benn feuille. Saa yu julli di ko xool, ndax julli du wér lu dul fatiha. Nit ki su mënul fatiha mënta julli. Saa yu mokkalee fatiha nag mu soog a teg feuille bi. Léegi nag am na loo xam ne nit ki dañ koy faral di def, mooy si waaju tuubee ñu changer turam. Damay wax jamono ju nekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka njëkk a tuub ci moom mooy Abu Bakr. Bi mu tuubee yonent bi changé wul turam, mu ngi tuddoon Abdullahi Ibnu Abi Xuqaafa. Ba tey Abdullahi Ibnu Abi Xuqaafa la yonent bi bàyyi, turam dara changé wu. Imaam Ali bi mu tuubee yonent bi changé wul turam. Zeyd Ibnu Xaarisa bi mu tuubee yonent bi changé wul turam. Yaay Xadija bi mu tuubee yonent bi changé wul turam. Saxaaba yu bari bi ñu tuubee sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam changé wul seen tur. Kon da ngay gis say séeréer bu ñëw tuub wala joolaa bu ñëw tuub tudd ngóor, imaam bi changé turam tuddee ko Babacar. Loolu ñàkk xam-xam magu ko. Ngóor mooy góor. Su yonent bi pour mu changer turu nit day càmbar tur bi. Su tur bi amee bokkaale mu changer ko. Su nekkee tur bi turu yara dal la mu changer ko. Waaye su nekkee tur bi dara nekku ci loo xam ne kufru la, wala lépp loo xam ne shirk la, wala tur mu nekk turu yara dal, yonent bi daawul changer tur yooyu. Nit ñëw na tuub tudd Asiya. Asiya mooy moykat bi, yonent bi changé turam. Nit ki ñëw na tudd turu Barra, yonent bi changé turam tuddee ko Juwayriya. Kon tur boo xam ne dafa bijj jëm ci mooy, wala mu nekk tur boo xam ne da lay encouragé ci mooy, Comme Asiya, yonent bi da ko daan changé. Waaye nit day ñëw tudd Paul, woowal ku xam dara, nga ne ko indil ñu dictionnaire, moom indi dictionnaire, nga ne ko Paul luy signification? Mu ne ma Paul, mu ne la Paul kat mooy nangam. Su nekkee bokkaale la, nga changé ko. Su nekkee du bokkaale, nga bàyyi ko turam. Waaye da ngay gis ku tudd Ngóor laa wax, wala mu tudd Demba, mu tuub ñu changé turam, tuddee ko Amar. Te Amar ak Demba ak Ngóor ñooyem, ndax Amar mooy dund, Ngóor mooy góor gi. Kon soppi boobu laa wax ne amul raison d'être, amul teguwaay. Kon nit ki su nekkee dafa tuub, turam nekkul bu tur bu am bokkaale, nañ ko bàyyeeg turam, mu continuer ak turam. Waaye soo amee bokkaale nag, bu boobaa si li ñuy changer turam. Bokk na si li nga xam ne mooy lor ñi nga xam ne ñooy tuub di dugg si diine. Nit ki day tuub, bés bi mu tuubee, bés boobu la gëj lay gëj a gisal ki ko tuubal. Loolu erreur la. Nit ki su ñëwee am si yow confiance ne damaa bëggoon dugg ci diine ji, su duggee si diine ji, na nga ko téye, jàngal ko ba mu xam ne muy pratiquer diineem. Waaye tey nit ki ñëw tuub nii rek, nga bàyyi ko mu dem, daanaka tuubam su nekkee ñorul lool si tuub bi, daanaka dina niroog ku tuubut. Kon dafay jaadu si ki nga xam ne moo tuubal nit ki, mu jàngal ko, takkook moom diir ba jàngal ko diineem ba mu mën koo pratiquer boppam, nga su ko bàyyi. Waaye it na ko bindal faatiha, ndax julli du mët wala julli du wér lu dul waa ji daa mokkal faatiha. Waa ji su nekkee dafa tuub, wala benn couple la, ñoom ñaar ñëpp ñoo xam ne du seen cosaan du diine, ñu tuub dugg ci diine ji. Bi ñu tuubee dugg ci diine ji, l'islam da leen di bàyyi ñu continuer nekk ñoom ñaar ay couple, ku góor ki ak ku jigéen ki. Ñoom ñaar dañoo jóge ci beneen diine ñëw ci diine l'islam. Suñu tuubee, dañ leen di bàyyi ñu nekk, ñu continuer, ndax amoon nañu consensus ci sëy ba laata ñoo dugg ci diine ji. Su nekkee couple bi, ku góor ki daa tuub, ku jigéen ki lànk na du tuub, sëy boobu dafay tas. Ku góor ki dafa tuub, ñoom ñaar ay majuus lañu, ku góor ki tuub, ku jigéen ki bañ na du tuub, sëy bi dafay tas. Waaye ndaw si su nekkee dafa tuub laata iddaam di jeex, bu boobaa dañ ko mën nañ ko delloo boroom këram. Su nekkee ndaw si moo tuub, waa ji ba ñëw tuub, sëy boobu it tas na. Su nekkee waa ji dafa takkoon chrétien wala mu takk juif, xam nga ci l'islam dina dagan góoru jullit mu takk juif wala chrétien. Contraire bi nag ci l'islam du dagan. Bi ma takk, waa ji daa takk chrétien, ñu dem ba mu yàgg waa ji tuub. Ndaw si, ñoom ñaar ñëpp ay chrétien lañ, mais benn chrétien bu góor moo tuub bàyyi ku jigéen ki. Ku jigéen ki, sëy boobu dafay continuer, ndax ci lislaam yonent Yàlla Muhammad ci diineem dagan na góor goo xam ne jullit la muy takk koo xam ne ci njabootu yonent Yàlla Muusaa la bokk wala yonent Yàlla Isa, muy juif bi wala chrétien. Waaye su nekkee ki nga takk mushrika la woon, ñoom ñaar ñëpp ay mushrik lañu woon, ku góor ki ku jigéen ki, kenn si ñoom ñaar su tuubee, sëy bi tas na. Su nekkee waa ji majuus la woon, mu takk majuusiya, mooy ndaw soo xam ne séeréer bu tuubul la woon, wala joolaa bu tuubul, wala njaago bu tuubul, wala mandenk bu tuubul, loolu la ñuy wax majuus. Su nekkee kenn si ñoom ñaar dafa tuub, sëy bi tas na. Kon jullit bu góor ki mu mën a takk rek mooy kitaabiya, mooy ku téere bu jigéen rek la mën a takk. Mënul takk séeréer bu tuubul, mënul takk njaago bu tuubul, mënul takk joolaa bu tuubul, mënul takk keneen bu tuubul. Kon diine ji, waa ji su siy dugg, su tuddee baatu seede yi, Tudd ashhadu an laa ilaha illa allah, ñu leeral ko ba mu leer ko. Mu tudd ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ndax ñaar yooyu benn du dem bàyyi moroomam. Soo seedee ne amul benn boroom bu dul Allahu, da ngay seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Léegi nag bu boobaa dafay laaj ki ko tuubal mu leeralal ko ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mu xamal ko ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah li muy firi mooy Muhammad Yàllaa ko yónni. Benn leeralal ko ne Muhammad mii mooy yonent bi Yàlla mujjee yónni. Keneen ku ñëwaat ci ginnaawam ne Yàlla moo ko yónni, bul ko gëm. Soo ko gëmee génn nga ci diine ji. Ñaareel bi, su nekkee da nga ne mën na am, génn nga ci diine ji. Soo dee dama ciy maandu, génn nga ci diine ji. Lenn rek mooy tax nit ki mën a rester moment boobu ci diine ji mooy nga ne gëmuma ko, weddi ko. Ndax Yàlla sunu borom moo wax ci Alquran: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin. Muhammad bàyyiwul doom bu góor, loolu la Yàlla wax: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah, mooy ndawal Yàlla bi. Da am nag ñaar, muy ar nubuwatu ak ar risalatu. Nubuwa mooy ku ñu jox xam-xam te kenn yónniwu ko. Neel enseignant bu def formation te kenn sant ko mu enseigner, kenn embauché wu ko. Journaliste bu def métier journalisme te liggéeyewu ko, kooku la ñuy wax nabi. Mooy koo xam ne am na xam-xamu nubuwa, am na xam-xam bu tax mu mën a woote nit ñi, orienté leen, waaye kenn yónniwu. Kooku la ñuy wax nabi. Nit ki balaa moo nekk rasul day jaar ci nubuwatu soog a yegg ci risaala. Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad nag baabu nubuwa, buntu nubuwa, buntu solo la tëj laata buntu risaala. Kon maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa xaatama nabiyin, moo tëj buntu nubuwa. Kon nag su ma nee balaa nit di dugg ci néeg bi na jaar ci saal bi, nga tëj buntu saal bi, nit ki du mën a yegg ci néeg bi. Saal bi mooy nubuwa, néeg bi mooy risaala, te buntu saal bi nga tëj te buntu sarale la. Kon mënoo nekk yonent, mënta nekk. Kon tippi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey, ku woote yonente, ku la gëm dub jullit. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa xaatama nabiyin. Waaye it nga dollil ko ci ne Muhammad moomu amoo benn royukaay ku dul moom. Yàlla moo la ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Am nga royukaay bu rafet, yow jullit bi, am nga royukaay bu rafet muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ñan la nekk seen royukaay? Mu ne liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Ñamu nekk seen royukaay mooy ñi nga xam ne yaakaar nañu Yàlla, yaakaar nañu bés bu mujj. Kon kooku mooy royukaay bu mag bi. Sunuy sëriñ, lu tax ñu leen di roy? Ngir lu ñuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na koo roy, ndax ci royam roy yonent bi ngay roy. Waaye ku royul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mutul ak royukaay. Kon nag dafay jaadu ki nga xam ne dafa tuub, ginnaaw bañ ko jàngalee Alquran ba mu xam faatiha ak lu muy jullee, ñu jàngal ko julli ba mu mën di ko pratiquer, xamal ko yan moo siy farata si julli, yan moo siy sunna li, yan mooy si manduub si julli, ak sooy julli lan ngay wax. Ndax julli dama ne du taxaw rek sànni say loxo, jàng faatiha ak saar, di sëgg siig ba mu jeex. Sëriñ bi daf ñu doon wax ne julli amul mbooy, mooy julli amul foo xam ne dinga fa taxaw te doo wax dara. Liqaam nga, gàbbaar nga, jàng duwaawul istiftaax, soit nga wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, Wala allahuma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghrib. Wala nga ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ne a'uuzu billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, jàng fatiha. Donte si ngiru Malik nee nañu jàng fatiha, sooy jàng fatiha doo jàng bismillahi rahmani rahim, doo wax a'uuzu billahi min ashaytan rajim. Waaye alquran si boppam moo ñu ne ida qara'ta alquran fastaiz billah. Sooy jàng alquran na nga wax a'uuzu billahi min ashaytan rajim. Kon nag dadul gën nit ki di jàng fatiha te waxul a'uuzu billahi min ashaytan rajim, wala jàng alquran te jàng waxul a'uuzu billahi min ashaytan rajim. Waaye it soo waxee a'uuzu billahi min ashaytan rajim na nga ci boole bismillahi rahmani rahim. Donte lu ngi sib la si ngiru Malik, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amrin zi baalin laa yubda'u bismillahi rahmani rahim fa hiya abtar, fa huwa abtar. Mbir mu am solo bépp boo mbir mu am solo soo si waxul bismillahi rahmani rahim barke bi dañ koy dog. Te julli amul lu ko ëpp solo. Kon nag soo si waxul bismillahi rahmani rahim barke bi dañ koy dog. Si référence su ngiru Malik bi nag yépp mooy xadis bi yaay Aïcha radiyallahu anha wax ne julli naa si ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli naa si ginnaaw Abu Bakr ak Omar te dégguma kenn si ñoom muy wax bismillahi rahmaani rahim. Lii la yaay Aïcha wax, dégguma kenn di wax bismillahi rahmaani rahim. Ma ne ko nag yaay Aïcha waxul dégg yonent bi daal wax bismillahi rahmaani rahim, dane dégguma yonent bi di wax bismillahi rahmaani rahim. Laa yaani ne yonent bi daawul wax bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne mbir mu am solo soo si waxul bismillahi rahmaani rahim du am barke. Moom muy julli te waxul bismillahi rahmaani rahim. Man la may jàpp mooy yonent bi da ko doon yelu, da doon wax bismillahi rahmaani rahim ndànk si suuf soog a yëkkati alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax yaay Aysa li mu wax leer na, dégguma kenn si ñoom muy Abu Bakr ak Omar ak Usmaan ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégguma kenn muy wax bismillahi rahmaani rahim. Kon nag nit ki su tuubalee nit ki na fexe góor-góorlu jàngal ko faatixa ba mu mokk, jàngal ko tawxiid ba mu dee si xolam, ba mu gëm ne Yàlla rek mooy def mooy dindi, Yàlla rek kay boroom, amul kenn kuy def di dindi ku dul sunu boroom subhaanahu wa taala. Ginnaaw loolu nag mu jàngal ko farata yi. Su dul loolu danga koy tuubal quelque temps nga gisaat ko, daanaka dafay mel ni jullitu yenn jullit Sénégal rek, jullit boo xam ne du pratiquer, musulman non pratiquant, jullit boo xam ne nee na jullit laa si tur, waaye su nit ci julli moom fa mu toog lay toog. Su koor jotee mu dëxëñoog añam, su ndékki jotee mu ne xaaral ma doxantu dem béréb sàngam, jàdd si benn restaurant ndékki, te xamul ne la muy def ka ko def mu ngi koy xool, mu ngi koy gis, te dina ko fay bés. Kon loolu dafa war a bokk ci formation ki tuub. Kon défaut bi am ci ni ñuy tuubalee ñun sénégalais yi mooy dangay tuubal nit ki te tuub bi du am suivi. Waaj nag su tuubee jóge fa dam dal ci beneen loxo beneen waaye boo xam ne daanaka pas-pasam daa yàqu, waa ji gën a yàq pas-pasam, mu jàpp ne jullit la fekk daanaka du nekkul jullit comme ni mu waree. Kon noonu la ñuy duggee ci lislaam. Kon suñ ci jaaraatee dañuy wax ne nit ku ñëwee bëgg dugg ci diine ji, ginnaaw ba mu tuddee baatu seede yi, ci lañ koy wax na dem sangu ji. Tudd baatu seede yi mooy jiitu sangu bi. Tudd baatu seede yi mooy jiitu sangu bi. Dama ko wax benn xale ci benn bés, muy nettali xissa Omar ibnul Xataab ba muy tuub di dugg ci lislaam, ne Omar benn bés daa génn gàddu jaaseem, gisee ku ñu wax Nuaym. Nuaym na ko foo jëm? Mu ne Nuaym, dama bëgg dem si Muhammad mi nga xam ne moo téqale diine arab yi pour ma rey ko. Nuaym ne ko demal sa waa kër, sa waa kër dugg nañu si diine ji. Mu ne ko si ban diine? Mu ne leen si diine Muhammad. Nee na Omar, te lii noonu la ko téere siire yu bari bindee, Omar wëlbati ko dematul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dem kër sëram bi tudd Fatima. Bi ñu déggee ay tànk muy ñëw, ñu denc fëy ba ñu doon jàngee. Xabaab mi leen doon jàngal alquran nëbbatu, mu des fa Fatima ak boroom këram muy Saïd. Xabaab moom nëbbatu na. Bu ñëwee mu ne leen yan kàddu laa dégg? Ñu ne ko déggoo dara. Mu ne leen dégg naa kay, am na lu ma dégg ngeen koy jàng, ndax Nuaym nee na ma tuub ngeen, dugg ngeen ci diina Muhammad bi. Ba Saïd di wax rek mu dóor ko moom Omar, mu commencé di naaj. Fatima dox seen diggante, mu dóor Fatima. Fatima tamit commencé di naaj, mu ne ko tuub nañu, gëm nañu Yàlla ak yonent bi, loola neex defal. Nii la ko téere siire yi bindee. Si noonu Omar bi mu gisee deretu rakkam bi di génn, mu regretté li mu def. Mu ne ko Fatima, damaa bëggoon nga jox ma feuille bi, feuille bi ngeen doon jàng ma liir ko. Fatima ne ko duma la jox feuille bi ndax sobe nga, demal nga sangu ji. Ma ne ko Omar comme que gëmagul diine ji, amagul intention gëm diine ji, su sangu woon 70 yoon sax sobe bi tàqalikul ak moom, ndax sobe bi sobe pas-pas la. Su nekkoon daa wax ak moom ba convaincre ko ba mu dugg si, ba mu bëgg dugg si diine ji, bu boobaa mën na dem sangu sogalaal feuille bi. Kon yooyu ay erreur la yu nit ki di faral di wax. Kon nit ki su tuub, su bëggee tuub, la muy njëkk a def mooy tudd baatu seede yi, ginnaaw bañ ko saye ba mu xam ko ba mu nangu ko. Su noppee si loolu soog a dem sangu ji. Su sangoo ba noppi soog a watu. Mën na watu soog a sangu, mën na sangu soog a watu. Su noppee nag nañ ko jàngal diineem. Loolu nag moo si ëppati solo, ndax di nga gis waa joo xam dafay tuub, nekk si diine ji 10 at, ay farataam mënu koo xam. Waaw, waxuma la sax kooku, waaye da ngay gis ku juddu si diine ji, màgg ci, xàmmeewul ay farataam, julli xamul ay farataam, koor xamul ay farataam, xamul dara si diineem. Loo ko laaj mu ne aha, ndeke loolu am na. Kon nag dafay jaadu ku nekk ñamu njaboote mu former leen ci diine. Damay wax ne guddi yi nit ki jàng beneen langue comme langue française te xam diineem yomb na, ndax diine ji bind nañ ko ci langue yépp. Waaw, te c'est pas forcé nga dem ci daara ja toog jàng ko fa, waaye fi mu nekk mën nga am benn ustaas ci quartier bi wala benn sëriñ ci quartier bi, saa yoo wàccee dem mu sala ñetti aaya, balaa mooy yàgg nga jeexal benn saar. Su nekkee mag nga, nga yore sa big ak sa fëy di dem di seeti benn boroom xam-xam mu lay jàngal diine ji, su yàggee nga xam ci lu bari. Kon diine ji moo nekk noonu, noonu la ñuy duggee ci diine. Kooku dafa màgg ba pare soog a dugg ci diine. Léegi nag ki nga xam ne nag dafa juddu ci diine ji, papaam nekk jullit, yaayam nekk jullit, lislaam da ko ne lislaam da ne ndey waajuram bu góor ak bu jigéen, kii su amee 7 at commencé leen ko jàngal julli. Suy julli nga ne ko jugal, sooy julli nga ne ko jugal nga ñëw julli, mu jug julli. Yonent Yàlla Muhammad ne soo amee 10 at sooy julli mu toog, nanga ko bàcc bàccal, na nga wut ay bant bale caw ko ne ko su heure julli jotee na nga jug julli. Si 10 at yooyu yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam su amee 10 at su doon bokk ak ay sëram di tëdd, su nekkee góor la di bokk ak ay sëram tëdd si benn lal, nag leen séparé. Kon éducation mu ngi noonu, séparé ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Waaye ñu góor ñi it suñu bokkee fi ñuy tëdd it bu ñu bokk sër bu ñuy sàngoo. Góor yi ku nekk na bokk sëru boppam, jigéen ñi ku nekk na am sëru boppam.
Da ngay dégg nit ki di coow mbiru góor jigéen Sénégal, di ko coow ak góor jigéen yi, góor jigéen yi. Damay wax góor jigéen yi ñëpp ci kër yi la ñu jóge. Góor jigéen yi ñëpp ci kër yi la ñu jóge. Yar bu rate la, yar bu rate. Yow imagineel nga am benn néeg takk ñaari jabar, wala am ñaari néeg takk ñaari jabar. Sa doom yu góor yeeg yu jigéen ñëpp ci perron bi li ñuy fanaan, yow ak soxna ngeen nekk ci kaw lal ba, xale yi di dankaloo. Te surveillance bi du doy. Su yàggee góor yi ak góor yi dañuy commencé sëy seen biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ne góor bu mu bokk ak góor benn sër bu muy sàngoo, jigéen bu mu bokk ak jigéen sër bu muy sàngoo. Kon loolu yonent bi teel na taxaw pour mbiru góor jigéen bañ a tasaaroo ci umma bi, ci xeet wi. Waaye su nekkee tëdd su jotee, ñaari xale yu góor wala ñetti xale yu góor wala ñeenti xale yu góor ñooy bokk fa ñuy fanaan, néeg ba ñuy fanaan, ñaar ñi bokk sër, ñaar ñi bokk sër. Su ñu demee ba guddi gi sori, mën nañu def lu dul noonu. Loolu nag su ñu demee ba tàmm ko, su ñu demee ba nekk jeune, loolu day continuer ci ñoom. Su ñu gisee benn moyen bu ndaw bu leen di pousse pour ñu dem ci loolu rek, loolu day yomb ci ñoom. Waaw, su ñu gisee ku leen di jox ab sagaru 100 000 francs wala 200 000 francs wala 50 000 francs, su yàggee ñu nekk ay góor jigéen plein, ndax daa nañ ko def bi ñu nekkee xale. Kon yonent bi li mu jàngale mooy soo amee fukk, soo am sa doom su amee 10 at, góor ñi na ngeen leen séparer, donte ñoo bokk benn néeg bu kenn bokk ak moroomum sër. Jigéen ñi tamit même chose, ndax ay jigéen su nekkee dañoo bokk sër bu ñuy sàngoo, su yàggee ñoom tamit ñu commencé def la góor ña def. Jigéen ak jigéen di sëy. Te loolu yonent bi teel na dànkaafu xeet bi par ñuy bañ a yegg foofu. Kon yonent bi sonn na si yar, teel na jàngale nit ñi nañu war a yaree seen xeet. Wa farriqu baynahum fil madaaji, ngeen séparé leen fi ñuy tëdd. Su ko moyen mateewut, benn néeg nga am pour sa soxna, beneen néeg nga am pour xale yi, jigéen yi, góor ñi ak jigéen yi nga séparé leen. Waaye góor ak jigéen du bokk fu ñu fanaan. Ñaa ay xale yu góor yoo xam ne 10 ans la ñu am, mënuñoo bokk ak seen sœur yi am 15 ans néeg. Loolu l'islam da koy tere. Borom risaala dafay jàngale ne du dagan ci góor muy jote ak soxnaam ci néeg bu kenn nekk, benn néeg bu kenn nekk, donte liir la buy nelaw. Lii borom risaala bind na ko. Kon lislaam ci lan la ñuy woo? Lislaam ci li mu ñuy woo mooy ñu fexe ba protéger suñuy njaboot ba seen jikko du yàqu. Protéger suñuy njaboot ba seen jikko du yàqu. Léegi nag xale bi am na 10 ans, mu ngi màgg, l'islam di prévoir saa yu su waree majeur. Yan mooy màndarga yi wane ni diw mi majeur na ci l'islam? Xam nga soo nee màndarga yi majeur, liñ ciy jot a ñenn ñi liñ ci jot a xam rek mooy mu am 18 ans. Waaw, parfois nit ki mën na am 14 ans te majeur. Jigéen saa yu indisposé rek majeur na, su nekkee am na xel, su nekkee amewul xel bu manqué, su indisposé rek majeur na. Jigéen su ëmbee rek majeur na. Góor su commencé génne man yu rek majeur na. Góor wala jigéen ku ci sax karaw poqataan wala karaw suuf rek majeur na. Maanaam ku am karaw bu dul karaw bopp, du karaw yéen. Kon karaw yi am ci yaram yëpp, bu ci nit sax te bokk la karaw bopp ak karaw yéen ak karaw xef, majeur na. Kon loolu mooy alaamatu taklif. Borom Ibn Ashir tënk ko ci wa kullu taklifin bi charte aqlin, xel moo ci jiitu, maa buluuxin bi damin aw xamlin, wala nit ki gis deretu mbërëg wala deretu gësin, aw bi maniyin, wala mu génnee maniyu, mooy ndoxum sëy, aw bi in baati shaar, wala mu am karaw bu dul karaw bopp, du karaw yéen, du karaw xef, aw bi samaani achar xawla zahar, wala mu am 18 ans. Kon nit ki su nekkee yii daje na ci moom, am na xel, am na 18 ans, commencé na indisposé La war way juróom bu góor ak li way am war way juróom gu jigéen yëpp war na ko. Kon incha allahu taala fii la ñuy taxawandi di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu xéewal, defal ñu dégg ak topp. Liñ ci juum ñoo xam ne su ñun la, li si jub ñoo xam ne sunu borom la. In uridu illa islah ma stataatu wa ma tawfiq.